Di leen ziar, di leen ndokkeel. Ñoo ngi place ki nga xamante ne moo di Pawlish. Mu am nag kilifa gu mag gu mu tuddee place bi. Dañ koy nuyu ba pare mu nuyu ñi ñi seetaan. Liss, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la fay. Damaa kontaan. Yéen fu ma ne fekk ngeen fa. Lu ma dugg yéen ci njëkk. Yéen lu ma am tey ci yéen, yéen la. Noo mel yéen la, yéen journaliste. Man bu caaxaan jeexee aw ma seen fay, parce que lii ku leen ko def loo da ngeen di fay, mais da ngeen koy def ak yéene ñëw jàppale ma ci lu ma ne. Yéen soo gisee ci man lu bon sax da ngeen koy nëbb, génn ma lu baax li. Kon man ak yéen famille la. Yaa ñi ngi bëgg a yàgg ma sam lu ñaaw. Amaana tey yéen samay xarit ngeen. Di nuyu ki ma tuddee place bi muy borom Mohamed Ndiaye Gaynde. Dafa nekk nit koo xam ne man du ma tuddee n'importe qui sama place. Mohamed Ndiaye Gaynde dafa nekk nit ku baax, nit ku nekk nitu social, nit ku am yërmande, nit ku xam àddina. Tey boo demee Thiès, bu ko neexee woote fa maire te day gagné. Nit bu baaxee ci ab dëkkam, baax ci Pël Fuuta yi, baax ci japonais yi, baax ci indien yi, ba xar yi bu ñu gisee Mohamed Ndiaye dañ naan mbee, ginaar yi dinañ ko kori ko, xaj yi naan mboow, nga xam ne nit ku baax la. Tey su ma demee ba jël samay décision ci moom, jël en charge, dama ñëpp bàyyi, ak xam naa li fi li may jariñ, xam naa li may taxaw, xam naa li ma fi ma jëlee. Waaye nag nit nag mu ñàkk waajuram, di nekkoon ci waajuram rek mi ci moom muy papaam. Moo tax papa tëddal bu nelawal bu baax a baax, parce que sa doom loo ko santoon ci àdduna mi ngi koy def. Mi ngi julli, mi ngi woor, mi ngi am mbaax, mi ngi am yërmande, mi ngi gore. Di nuyu nag yaayam, na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla gën ko fee gën a may jàmm, mi Mohamed Ndiaye Gaynde borom Thiès. Tey nag yow maa ngi lay ñaanal Yàlla defal jàmm, di la ñaan Yàlla defal la sutura. Place bi daal xanaa ma génn àddina ma yow lay tudd Mohamed Ndiaye Gaynde. Ñu avancé di waxtaan.
Am na solo Mouhamed Ndiaye Gaynde, waaye tamit dañ fay fekk say xarit, say soppe. Place bi nga dendal moom it sa xarit la, waaye ñi nga xamante ne ñoo lay seet si di sa ay copains, heure booy jaay ndogu wala avant ñu doon dugg ci ndogu, sandwich yi nga doon jaay, ñoom dañ doon ñëw di la soutenir fii.
Waaw, parce que xamul war a loola baax rek am solo. Sëñ Mor tey sëñ Mor bu ko neexoon du ma ubbi fii, day xool li ko neex ak li ko naqar li ne mu ngi koy dégg. Waaye nee na ma man ak yow pik ak pee la ñuy tàggali ko. Nit ku gore mooy weesu loolu. Lii may jaay aw ma ci dara, mais dama ci sant Yàlla, dimbali sama njaboot, dimbali koo mën a dimbali, dimbali ñi ma xam, dimbali ko ma xamul, parce que jaay mi ñaan a gën a métti ci àddina. Bu la mayee nga rus, bu la mayee nga rus. Te jamono ji du période ñaan, période liggéey la. Li ngeen def ni liggéey la, li may def ni liggéey du ma ko xeeb. Danaa ci am kër, barke Seydina ma xam naa tabax lépp. Bu dee xol la Yàlla di fay ak yërmande, bëgg waajur, fonk waajur, gëm nit, fonk doomu aadama, billaahi wallaahi wa taalaahi naa ci am lépp ci àddina. Parce que nag nit ku baax laa de, ak lu wax ji rëy rëy yëpp, man nit ku baax la, nit ku honnête laa, nit ku gëm sama bopp laa, nit ku xam sama bopp laa, nit ku xam maay kan laa. Li may liggéey nii maa ngi ci am 100 francs. 100 francs yooyu billaahi mën na maa jural ay milliards, parce que dama ko amee sama ñaq, amee ko moo ko noog ñaan. Diwlin daa tàng, saaf daa metti. Heure bi ku nekk war a toog sa njaboot ci ndogu moo gën a neex, parce que toog Jaara ndogu Jaara rek àdduna bu tukki la. Day dressé ba dressé gaynde ba dressé segg. Kon toog moom moo gën a neex, waaye dama ko waa bàyyi ñëw di jaay, moom it mu muñal ma. Kon toog moom moo gën a neex, waaye dama ko waa bàyyi ñëw di jaay, moom it mu muñal ma, suturaal ma, jàppale ma ci li may liggéey, xam ci li may liggéey. Moo tax man du ma am lenn ci àddina lu dul moom. Moom laa war a gërëm ak samay waajur ak waajuram ak samay waajur. Di nuyu sama yaay ki tax nit ñi bëgg ma, ki tax nit ñi foog muy Ayda bàyyi na ko fi Yàlla bàyyi, na ko Yàlla su. Di nuyu kii ñoo bokk ndey ak bàyyi Fàllu kii taxaw. Nit ki bala ngaa jël employé fii jëlal sa rakk, parce que mën naa jaay lu saful xorom mu nëbbal ma ko, mën naa jaay lu yàqu mu nëbbal ma ko, mën naa jaay lu xasaw mu nëbbal ma ko, mën naa togg takk bi da naqari mu nëbbal ma ko. Moo tax nit booy liggéey jëlal sa mbokk, lu ma mel dina ma ko nëbbal. Sama rakk ju ma déggal la, yaru la, gu ma xam la. Ñëw nag ci waxtaanu làmb, loo ma laaj ma waxaat la ko.
Am na solo Liss, fan yi dañ la gis nga nekk ci.
Firit bu doore bi, firit bu doore bi ci góor, loolu fu mu am xamul xamulawul.
Mais li foo ko jàngee, Liss?
Xam nga nit boo ñàkkee da ngay mën lépp. Mayel ma nit ku ñàkk te amoo, dañoo bëgg loo lekkul yaa ko toggal sa bopp, loo bëgg a lekk yaa ko toggal, ñàkk a metti. Nit boo ñàkkee togg yëpp ngay mën, parce que da ngay jàpp ne boo toggul doo lekk, amoo droit ñaane fii, amoo droit def erreur. Moo tax lépp dama koy jàng, parce que xam naa ñàkk ni mel ci doomu aadama. Moo tax lii am na leen lu mën a togg. Su ma toggalee kaldu nga baax, bilaay nga baax yaay. Ma toggalee kaldu nga baax yaay.
Jëla loolu, jëla firit bi Liss, jëla firit bi yow Salim. Gis ngeen ko noonu, Waly Bambey tamit mi ngi ci wet bi, mooy defar café yi. Ndeysaan du ko jël di employé am.
Nangoo liggéey.
Pawlish nga ne.
Sama employé la. Ku gisul Wally 1 wala ñi.
Pawlish nga ne yaa jël Wally bi.
Waxal ak moom. Waaye commandé wóor na. Ñii ay waay ba wóor na, man ragal commande laa ragal. Allo, waaw, da ngay commandé. Wóor dalu sama xel, ñëwal rek ngir Yàlla, ñëwal rek, ñëwal rek. Ok, maa ngi Ouest Foire, waaw. Ok, commandé lay daw. Ah, sama client yaa ngi noonu indestable.
Commande lay laaj Pawlish, kon dafa mel ni yaa ngi jot ay commande yu bari par téléphone.
Maa ngi am commande.
Waaw, yaa ngi jël ci commande, wóorul de booy. Yaa ngi soog a amaat fond, bëgg a jël fond bi, bëgg a jaar ay commande. Loolu baaxul de. Waaw, baax na.
Bis boo paree yow rek laa xaar ñu dugg boo paree ci làmb firit bi.
Xaama seppi.
Ak seppi. Sepp bi. Mais li soxna si moo la ko xaw a nandal wala?
Waaw. Ma firi dama ko foogoon laax. Ñu def ko ci ba ma ci yàqulee laa ci xam ni firi da nga koy bàyyi ba wool boobam. Firi kenn du ko yëngal.
Ok. Lamine Samba mooy woote.
Mooy woo Samba.
Lamine Samba.
Allo papa. Livreur bi départ na, pare na. Père Lamine Samba mooy woote nii.
Lamine Samba.
Waaw, de livreur bi de suba commande na ma 30 centimes la ma commandé suba. Waaw, yaa ngi en direct nii papa.
Yokku naa ko.
Ah.
40.
Nee na ma suba yo suba ma indi ko 40 centimes. Papa moo tax papa laay papa Samba, yal na Yàlla defal jàmm. Lii rek la li yow lu ma nekk fekk nga ma ci.
Yow xam nga ni man duma waxantu de.
Doo waxantu de, bilaay xam naa la yow boo ma aba papa moo tax papa laay papa Samba, yal na Yàlla defal jàmm. Lii rek la li yow lu ma nekk fekk nga ma ci.
Yow xam nga ni man duma waxantu de.
Doo waxantu de, bilaay xam naa la yow boo ma envoyé 60 millions dina damay sama xel day dal.
Man duma waxantu.
Sa xol rafet na, yaa nga ci làmb, yàqoo làmb, bëgg nga làmb, yéene nga làmb, defar nga làmb. Yow mii xam làmb te mbër musulaa ñëw ne la maa la may lii, loo am sa bopp koo ko amal.
Waaw, oui, ma déposé arme yi nag baax na.
Dinaa déposer arme yi, mais il faut ma tontu la ci làmb parce que da ngaa xam làmb.
Déedéet, déedéet, waa déposé arme yi. Xam nga lay ñaan.
Dinaa ko Waaw.
Weeru koor gi.
Waaw.
Suñ borom dafa dëxëñ seytaane yëpp takk leen.
Waaw, dëgg la.
Mais am na yu rëcc. Yooyu rëcc nag dañ teggaat seen place ba weeru koor gi passé.
Kon jeex na papa, dinaa bàyyi arme yi ndax yow.
Pawlish, est-ce que da nga ma gis ci benn télé?
Gisuma la fenn.
Est-ce que da nga ma gis ci benn site internet?
Gisuma la fenn.
Ñoom ñëpp chaque jour ñu invité ma, waaye dama lay xamal ne la weeru koor weeru jaamu Yàlla la, comme yow li ngay def nii, liggéey. Liggéey jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Liggéey jaamu Yàlla loolu la.
Waxal ca kaw.
Lis moo ngi wuyu. Non, coupé gul de. Mu ngi wax ba tey.
Jërëjëf papa.
Liggéeyal sa liggéey.
Jërëjëf.
Bàyyi ma bañ a yàq direct bi, maa ngi xaar livreur.
Jeex na. Mbay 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 la lu la naqari?
Kaay kaay rek yow.
Mbay.
Kaay.
Mbay.
Kaay dóor la.
Mbay. Mbay ka lay waxal ni? Non, waxul ak man de.
Mbay kaay nga ne.
Mbay ka waxal.
Waly Bambey laa wax de, dama ni.
Man de waxul man de.
Waly Bambey, Waly Bambey, dama ni Waly Bambey wax ak moom lu leer.
Waly Bambey sequñu liggéey. Sama nawle la. Mu nekk nit ku baax, nit ku yaru, nit ku xam àddina, nit ku jullite, toxul, naanul, deful dara. It xaa ñu waxtaan nag, nit ki nag da nga koy toxul, naanul, nekkul dara lu ñàkk fayda, nit la. Ñun noo yem, ñun noo yem kaa, ñun suñu famille kenn amu ci. Te amaana tey li muy def nii tey, amaana bu ko neexoon tey def leneen, mais dafay ñëw pour liggéey. Nee na ma fayeekuwuma la, bugguma ci succès, bugguma ci dara, xam na ma ci bëgg ànd ak yow di liggéey. Te nit ki bi dafa yoo loolu gor la. Bu ko neexoon ñi toppandoo Waly nekk ci mbedd bi taxawaal, taxawaalul de. Yaayam moo ko gërëm sama kanam, barke alxuraanu karim. Yaayam moo ma woo ne ma benn bu góor la ci man, lu mu nekkee Sénégal dama ko yónnee. Loolu bu ko nit nekkee ci nit, amul ku koy def ci xale te liggéey kala te nit ku yaru la.
Nit ki dèjà di nga dal foo xam ne du baax. Nga bu la nit ñi xamee di nga xam kii lan la. Barki alxuraanu karim, man du ma gaaw gërëm kenn. Waaye nit ku yarul la, nit ku neex a nekkal la. Man bu la sa yaay gërëmee rek, leneen lu la keneen wax su amul sens. Yaayam laa jot téléphone, mu ne benn bu góor la ci man. Sama loxo jox sama ginnaaw. Waaye fii ma dëkk nii ñeewu ma dara. Courant mu fay, kër mu fay, ceeb mu yónnee. Nit buy liggéey fi jamono toll, bu ko neexoon tux naan nekk ci détail. Bu la nit ñi xamee di nga xam kii lan la. Barki alxuraanu karim, man du ma gaaw gërëm kenn. Waaye nit ku yarul la, nit ku neex a nekkal la. Man bu la sa yaay gërëmee rek, leneen lu la keneen wax su amul sens. Yaayam laa jot téléphone, mu ne benn bu góor la ci man. Sama loxo jox sama ginnaaw. Waaye fii ma dëkk nii ñeewu ma dara. Courant mu fay, kër mu fay, ceeb mu yónnee. Nit buy liggéey fi jamono toll, bu ko neexoon tux naan nekk ci détail. Mais mi ngi liggéey pour dimbali waaye yaayam. Yal na ko Yàlla suturaal, yal na ko Yàlla jàpp. Li muy liggéey amu ci dara. Ku ne xam ne liggéey bi matul 30 minutes ba wàccee. Dañuy ànd rek boole ñaxam ak xëy ak dooleem. Mun na jur leneen. Man de tant que bàyyi ma du ma ko bàyyi. Barke alxuraanu kay.
Waaw. Dañuy dugg ci li nga xamante ne moo di waxtaan bi, affaire làmb. Ku si mel ni suñu papa Lamine Samba woote na léegi. Dafa mel ni léegi yaa ngi ci aaru làmb. Ndax fi mu ne nii plateau yi yaa ngi ciy toog, yaa ngi wax ca xalaat ci làmb. Mais Pawlish, des fois di nga gis ay commentaires yoo xamante ne da ngay dégg ñu naan Pawlish day yàq, Pawlish xamul làmb, Pawlish li muy wax.
Lamb kenn xamu ko, lamb kenn xamu ko. Te man amaana tey ñi nekkoon ci plateau boobu démb, dem naa ci jaroole lamb joo xam ne kenn def ko ci. Bëri naa arène daan, est-ce que kenn bëri na fa ci ñoom daan? Amul kenn ku ci bëri daan. Am naa deux combats, deux victoires. Ñoom amuñu deux combats, amuñu deux victoires. Te lamb dafa jógee ñoom foo ñu nekk. Ay Cheikh Mbaba, ay Daouda Toob, ay Souley Toob, ay Mor Fadam, yal na la Yàlla xaare àjjana, ay Cheikh Mba, ay Zallo, ay Tubaabu Joor, ay Mohamed Ali, ay Ibou Ndafa, ay Bounama Rasta. Loolu lamb dafaa jógee. Méthode bii ñi ci Sénégalais yi bëgg, man ñoom dem fa laa leen fekkoon ci 100 000, ma yóbbu leen 10 000. Sénégalais yi bëgguñu lamb, kenn mënu ko. Kay wax lamb kenn mënu ko. Dóor la, cabaxal na ko, xartabit na ko, romb na ko, galgal nengeñ na ko, mën na ko. Loolay lamb. Lamb lan la? Lamb du diine de. Dama bëgg ñu xam ne lamb du diine. Lamb du diine. Amul kenn ku fa nekkoon di wax yonent bi Yàlla bi nee na wala xadis bi nee na, déedéet. Lamb wax sa xalaat rek la. Te amaana wax sa xalaat moo tax Baye Ndiaye ma woo téléphone. Man du ma dem fu ma woowut. Sama personnalité dépassé na ay caméra, chaque jour ñu tiim ma. Romb naa télé, romb naa site internet, romb naa lépp, parce que bu dee feeñ nag maa leen gën a feeñ ñoom ñëpp. Man chaque jour ma feeñ, Yàlla moo def loolu. Xam nga Yàlla nag kañ la may leen demal, mais tant que Yàllaa ngi fi, chaque jour ma feeñ. Yàlla ay xool li ko neex mu def ci doomu aadama. Doo fugguma sama dënn ne man la. Yàlla kese mooy sàkk doomu aadama, Yàlla mooy xool li ko neex mu def ci jaam yi. Boo ubbee Sénégalais yi, Sénégalais yi damaa bëgg. Du 100% nag. Papa ji woote woon foofu naan damaa réew, amaana dafa ñàkk a xam àddina. Mais boo nekkee ci émission woote, xamal li ngay wax. Man sama xarit mënoon naa woote ba def ko benn libre ne ko waxal, mu wax lu ko saf. Waaye ay kilifa lañ, kilifa bu nekkee kilifa bu heure amee wax ci lu rafet, jëfee ñu lu rafet, jëfee ñu lu rafet. Li ma bàyyi wax sama xel dal na. Nee na ma xanaa ñëpp bàyyi waaye doo bàyyi, xanaa ñëpp génn waaye doo génn, parce que ni fi ma yóbbul sama télé yow yaa ko mën a yóbbul. Li ma Baye Ndiaye wax kontaan naa ci li mu wax. Amaana boo nekkee ma nekk ci ab xale, waxuma wax ju ñaaw, jëfinu jëfin gu ñaaw, wonu ma réewande, wonu ma lenn. Am naa droit ma toog ci plateau yi ñu joxe ñëpp parole, am naa droit bu ma joxe parole ma wax li ma metti, parce que fa laay liggéey. Contrat bi ñu am, man contrat bu la est-ce que ëppale wu ma leen sax man li ma am? Maa damaa signé contrat, signal naa Arburaax.
Da nga signal bu rax. Ok.
Baye Ndiaye léegi la coupé man na bu la neexee ma yokkaat la sa contrat. Ma ne ko man du ma, waaw, en direct la woo na ma léegi ne ma bu la neexee sa contrat ma def ko à vie. Ma ne ko man romb naa à vie, parce que man damay ñam fii, ñam fii, ñam fii, parce que noonu laa mel.